Bismillah, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay doxe kook Enquête quotidien bi xëy dikkaat ci lu ñeel wàllum dette bu réew bu Sénégal, di koppar yi nga xam te ñu ngi koy àbb ca bitim réew. Mu ne recours aux eurobonds a du tout élevé la spirale de la dette, maanaam li nga xam te noonu la réewum Sénégal daal di àbbe jamono ji ay koppar ngir doxal ay politique am jéggi na dayoo lool. Boo yëree biir journal bi di Enquête quotidien, mu ne 450 milliards de francs CFA moom la ñu daal di yëkkati ci marché international bi. Mu ne nag lu ni mel, ñi nga xam te ñoo di kilifa yi daal, ñoom ñu ngi koy ndamoo jamono ji. Professeur Moubarak Lo Mbeng, xam-xamam màcc ci wàllum koom, mu ne nag l'émission des eurobonds du Sénégal, mu ne loolee nag placement privé la. Professeur Abdou Kane nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, mu ne diggante 2021 jàpp 2024, situation bu Sénégal nag dafa daal di tiital ñi nga xam te ñoom ñoo di investisseurs yi. Ibrahima Bey moom itamit mu daal di xam ne ci biir journal L'Enquête yéenikaay ba léegi, mu ne avec un taux d'endettement de plus de 70 % du PIB et un risque pays élevé, mu ne c'est difficile d'avoir des petites concessions. Noonu la ko xamee ci biir journal L'Enquête quotidien. Waaye tamit ci biir journal bi ba léegi, maître Juan Branco nekkoon avocat Ousmane Sonko ñëw ci Ndakaaru doon fi animé benn conférence. La nga xamante ni xam ne na ko ci fitna gi amoon ci réewum Sénégal diggante mars 2021 jàpp juin 2023. Maître Juan Branco nag moom mu ne li nga xam te noonu la ñu war a taxawoo daal mooy daal di ubbi benn cour spécial fii ci Ndakaar. Mu ne collectif des victimes du régime du président Macky Sall nag, ñoom la nga xam te moom la ñuy sàkku jamono jile mooy ñu daal di ko amal mandat d'arrêt international, daal di ko indiwaat ci réewum Sénégal ngir daal di ko juger. Noonu la ko avocat bi xam ne ci biir Enquête quotidien. Le Quotidien yéeni kay nañu gestion du pays na nga xam te noonu la ñu yore réewum Sénégal. Mu ne note de lecture de Tine, ki nga xam te moom moo di Aliou Tine daal, la nga xam te xam ne na ko jamono jile daal muy réewum Sénégal fi mu toll nii, la nga xam te ñu ngi koy gis mooy benn état pastefien moom moo commencé taxaw ci biir réewum Sénégal. Kii di Ousmane Sonko nag mu ne moom dafa amee surcharge de légitimité. Kii di Diomaye Faye, Aliou Tine ba léegi ne moom nag dafa ameel bor askanu Sénégal boo xam te ni boru politique la te war na ko fay. Noonee la ko xam ne. Le Témoin quotidien nañu xeex lu jëm ci wàllum drogue bi, près de 2 tonnes de cocaïne d'une valeur de 150 milliards de francs CFA moom la ñu jàpp ci biir réew mi ci diggante 6 weer. Ñi nga xam te ñoo di douane boobu Sénégal nag, fi mu toll nii daanaka ñoom ñooy champion d'Afrique ci jàpp lu jëm ci wàllum drogue. Noonee la ko Le Témoin quotidien xamle. L'As quotidien ne ñu nag Karim Wade, Amadou Ba, kiif kiif, de bon profil sans audace. Ñoom nag ñooy ñi nga xamante ni am nañ ay profil yu yees ngir gën a dëggal seen bopp ci wàllum politique, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dagaan baatu askan bi ngir doon njiitu réew bu Sénégal. Waaye nag amul kenn ci ñoom koo xamante ne ni dëggal nga sa bopp, ba tax journal bi xëy di leen méngale niki tey ji joxaat kàddu ki nga xam te moo di Juan Branco. Mu ne Juan Branco jazakalisé conférence ba nga xam te doon na ko amal ci CICES daal, ñi nga xam ni teew nañ fa bëriwut. Noonu la ko L'As quotidien xamle ci biir journalu TM bi. Le Soleil yéenikaay xëy dikkaat ci li nga xam te moom moo di zone des Niayes. Mu ne exploitation minière, urbanisation, manque d'eau, les Niayes zone en péril. Li nga xam te moom moo di zone des Niayes daal, fi mu toll nii boo moytuwul ci gasax la nar a jëm nag, ndax na nga xam te noonu lañ fay exploité meññe fi bàyyi ko ci biir suuf si, waaye tamit ñàkk urbanisation bu jaar yoon ak ndox ma nga xamante ni manqué na fa, tax na daal zone des Niayes dana nax saay. Noonu la ko journal Le Soleil xamle. Yor Yor quotidien xëy dikkaat ci li nga xam te moom moo di conflit sanglant bi nga xam ne am na ca Kër Moussa ci wàllum occupation foncière illégale. Mu ne le gouverneur de la région de Thiès, Oumar Mamadou Baldé, viole les instructions du président Diomaye et provoque l'embrasement entre QVS et SNV. Noonu la ko journal bi di Yor Yor quotidien xamle daal ni ki nga xam te moom moo di gouverneur ba daal, la nga xam te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ko fi ci ay yoon ngir ñu lu ñeel wàllum suuf si nag moom jaaru ca. Loole nag tax ba muy daal di indi fitna ci diggante kër gii di QVS ak SNV. Noonu la ko Yor Yor quotidien xam ne. Waaye tamit lu jëm ci wàllum presse nationale sénégalaise, diggante 2021 jàpp 2024, la presse sous Macky Sall passée à la loupe par Reporters sans frontières. Mu ne bilan presse bu Sénégal ci nguurug Macky Sall toll na ci 34 attaques, 60 interpellations, waaye tamit 77 entraves au travail des journalistes. Noonu la ko Yor Yor quotidien xamle. L'Éveil quotidien xëy dikkaat ci lu ñeel wàllum activité de sondage des ICS. Mu ne les exigences des populations impactées, ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ca wetu usine boobu leen, la nga xam te moom la nekk seen i exigence ak seen i bëgg-bëgg ngir nag ñu daal di leen koy defal, ndax jafe-jafe yi nga xam te usine bi mu ngi leen koy teg, xamle nañ ko ci biir journal L'Éveil quotidien. Journal bi tamit xëy joxaat code ki nga xam te moo di Moundiaye Cissé, bokk ci ONG 3D. Mu ne sur 326 partis politiques, 70 n'ont pas d'adresse connue. Réewum Sénégal am luy tolloog 326 ci ay parti politique yoo xamante ni 70 yëpp kenn xamul fan mooy seen màkkaan, amuñu adresse boo xamante ni mënees na leen fa fekk. Noonu la ko Moundiaye Cissé bu ONG 3D xamle ci biir L'Éveil quotidien. Direct News ne ñu nag lu ñeel wàllum réorganisation des services de l'État, la présidence et la primature redéfinissent leur rôle. Ñi nga xam te ñoom ñoo di waa présidence, ña nekk ci biir palais de la République ak ña nekk ca primature nag, ku nekk xoolaat nga li nga xam te moom moo nekk nag sa taxawaay ci lu ñeel wàllum service de l'État yi. Noonu la ko Direct News xamle. Révélation quotidien nañu nag médiation pénale de Adama Faye, le frère de Marème Faye, casque 105 millions, 100 millions yu toftal juróom moom la génn nag teg ko ci taabal yi ngir ñu daal di ko mayu ko afiya, gannaaw ba nga xam te ñu ngi koy toppee njuuj njaaj ci wàllu terrain. Noonu la ko journal bi di Révélation yéeni kaay xamle. Waaye tamit lu ñeel wàllum financement ba léegi, journal bi di Révélation.
Quotidien diggaat na ci 105 millions de dollars yi nga xam te nguurug Sénégal daal dina koy yëkkati, di ab bor boo xam te dañ ko ko lebal ngir mu doxal wàllum politique am. Noonu la ko journal bi xam ne. Réew mi Quotidien nañu endogénisation de l'économie sénégalaise, mu ne le MEDS indique le chemin. Mouvement des entreprises du Sénégal wane na yoon wi nga xamante ni foofee la nguur gi war a jaar ba lu jëm ci wàllum koom gën a ñoŋ ci biir réew mi, waaye tamit ñu gën ci gis suñu bopp. Le Point yéenikaay xëy na ko moom daal di wax rek lu jëm ci réhabilitation de la place de France nekk foofee ci Thiès. Meerub dëkk ba di Babacar Diop, la nga xam te ni bëgg na ko jamono ji mooy nag daal di soppi turu place de France boobee nga xam te moo nekk ca digg xolu Thiès, daal di koy duppee benn doomu Thiès. Noonee la ko xamle ci biir journal bii di Le Point. Boobu le projet nag ñu xayma ko ci lu toll 325 millions de francs CFA, waaye itamit dana bokk ci li nga xam te dana gën a yanjal xar kanamu Thiès, waaye tamit li nga xam te moo di jub jubal jubbanti bi. Loolee nag nekk na mbir moo xamante ni des caa war a tegu. Noonee la ko Babacar Diop, maire bu Thiès, daal di xamle ci biir journal Le Point yéenikaay. Le Regard yéenikaay xëy dikkaat ci ngan gi nga xamante ni avocat Ousmane Sonko bi di Juan Branco amal na ko ci Ndakaar. Mu ne Juan Branco brandit bâton de la punition. Li nga xam te bëgg na ko jamono ji lee nag mooy ñi nga xam ne andi nañu ay fitna ci biir réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2023, ñoom yoon daal di dal ci seen kaw. Noonee la ko Juan Branco xamle ci biir Le Regard yéenikaay. Journal bi tamit dikkaat na ci coow li dox ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye. Mu ne nag dans les couloirs de l'interrogatoire de Cheikh Bara Ndiaye à la DIC, la nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye wax na ko foofee ca dig gannaaw ba nga xamante ni kii di Thérèse Faye daal dina koy porter plainte. Journal bi dikkaat na ci L'Info Quotidien nañu proximité, accessibilité, révision de la doctrine, formation, lutte contre la délinquance, le projet du DGPN. Direction générale de la police nationale, la nga xamante ni moo nekk gis-gisam ak na nga xam te noonu la bëgg tàggate woy takk der yu yees yi, xamle nañ ko ci biir journal bii di L'Info Quotidien. L'Évidence Quotidien moom nag daal di xëy joxaat kàddu ki nga xam te moom moo di Mbagnick Diop, nekk directeur général bu Mouvement des entreprises du Sénégal. La nga xam te moom nag bëgg na ñu daal di koy doxalee, waaye tamit xoolaat ko ngir sunu croissance gën a ñoŋ, sunu wàllum koom gën a tegu ci xàll bu baax, daal dina koy xam ne ci biir journal L'Évidence Quotidien. L'Évidence Quotidien dikkaat ci jongante bi nga xam ne dox na ci diggante réew bu Sénégal ak RDC Congo. Mu ne nag boobu lépp jongante dañoo ndar képpoo benn bal ci wàllu wu nekk. Mu ne projet nul, li nga xam te moom moo di match ba daal match nul la, dara dara baaxu ca ci sunu gaynde yi. Noonu la ko L'Évidence Quotidien xamle. Mu ne nag boobu lépp match daal mooy match bu njëkk jëwriñ ju yees ji yor lu jëm ci wàllum tàggat yaram. Mu ne nag boobu lépp jongante daal porté wu ko chance. Aliou Cissé tamit gën a fësal ay jafe-jafem ci wàllum tàggat gaynde réewum Sénégal. L'Évidence Quotidien xamle lu ni mel. Lii Quotidien xëy nag defub l'enquête ci li nga xam te moom moo nekk xale yi ci réewum Sénégal. Mu ne plus de 50% des enfants sont pauvres. Xale yi nga xam te ñu nekk ci njaboot yoo xamante ni góor moo ko jiite nag, 100 boo ci jël lu ëpp 53 yëpp ñoom daanaka dañoo ndóol. Ñi nga xam te ne nag ñoom ñoo nekk ci njaboot yoo xam ne ni jigéen moo ko yor, 100 boo ci jël 40 ya ñoom ñoo ca ndóol. Noonu la ko Lii Quotidien daal di xamle ni ki tey ji xëy def ci ab enquête bu yaatoo yaatu. Tribune yéeni kaay xëy dikkaat nag jox kàddu ki nga xam te moom moo di Alioune Tine. Mu ne après avoir assisté à un état agressif, un état pastéfien se met en place. Gannaaw ba nga xam te jóge nañ ci nguur goo xam te nguuruk fitna la, fi mu toll ca la ñu jëm nag mooy nguuruk Pastef. Noonu la ko xamle ci biir journal Tribune yéeni kaay. L'Observateur yéeni kaay xëy dikkaat ci lu ñeel nag wàllum projet de dépénalisation chanvre indien. Mu ne la proposition fumante, am ñu jóg nag ngir loo xam te ñeel na wàllum sinébar ñu daal di koy dépénaliser ci biir réewum Sénégal. Ki nga xam te moo di Assane Seck, président LSDH, mu ne nag la sanction pécuniaire est une tendance mondiale. Fexe nag ba képp koo xamante jàpp nañ la nga jaay wàllum sinébar, waaye rawatina li nga xam te moom moo di yàmba, ñu fexe nag ba daan la ci wàllum koppar daan yu méttee métti. Mame Makhtar Gueye mu ne nag un pas dangereux vers la légalisation de la consommation di yàmba, jéego bu jéggi dayoo la nag ngir ñu jëm ci lépp loo xam te ñeel na légaliser tux yàmba ci biir réewum Sénégal. Te loolee Mame Makhtar Gueye gis ni lu jaaduwul la. Waaye nag commissaire Cheikhna Keita mu ne lu ni mel nag daanaka dina gën a yokk wàllum mbuuxum ak ger ci biir réewum Sénégal. Ci biir journal L'Observateur yéeni kaay ba léegi, Abdou Mbow, président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, di fa xamle nekk mu ni il y a une cassure entre les responsables de l'APR. Ñi nga xam te ñoom ñooy kilifa yi APR yi daal daanaka déggoowuñu, am nay jafe-jafe yoo xam te am na ci seen biir, ndax nag ñoom communication ba ca war amul. Waaye tamit na nga xam ci noonee la ñuy gisee ak noonee la ñuy doxale daal, moom Abdou Mbow jàpp ni daanaka doxalin ga daal xaw na des. Mu daal di koy xamle ci biir journal L'Observateur yéeni kaay. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay yi ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.